Ci nu ñuy def ba fonk julli, fekk rajo yi ak télévision yépp ñu ngi koy jël di ko tasaare ci àdduna bépp ak internet. Waaye déedéet, mën nañu faa wax ba jóge fa bañ nodd sax, waaye dañ naan ñokket, kenn ku nekk dem, xamuñ seen yoon nekku ci ñii ñu woowoon julli nañ wala julli wuñ, wala danañ ko julli wala duñ ko julli. Waaye li ci leen ci amaloon solo mooy nañ nit ñi ñëw teew rek. Te bokk yi, am na lu ci dolli ko war ñii wooteel Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bu mag bi, duñ bàyyeewaale xel ne nit ñaar la, góor ak jigéen. Góor ñi lañu woo ak jigéen ñi, waaye jigéen ñi bu ñuy ñëwit ca foofee ne daj dajaaral, kenn ku nekk def boppam neenam, diw ba weex tal wala mu xonq coy, diw mbari bëtam, te moo ne Yàlla moo ko gën a xam fuuf rafet. Sibgatallahi wa man axsanu min Allahi sibgatan laqad xalaqna al insana min salsalin min xamain masnunin fa ida sawaytuhu. Mooy lu ci nekk fa mu war a nekk teg na ko fa, xool na ba xam ne nii moo gën ci moom. Wa nafaxtu fihi min ruux. Waaye dañ koy naan déedéet, Yàlla am na foofu dafa def défaut de fabrication. Léegi tuñ yi dañ ko war a diw ba muy naj, ba mu ne naj, ñu diw mbari bët yi, xoos yéen ya akub lañ set, daal di cay diw la leen neex, te xamuñ lañ cay diw fu mu jógee ak lu ñu ko defar. Daal di jël kawar goo xam ne xamuñ ku ko moomoon. Li ñuy wax cheveux naturel, nee nañ léeg-léeg sax ñu jëlee ko ci ku faatu, te ku faatu sariya daa bañ jëlee ci moom dara. Te bokk na ci yi gën a seer, dégg naa, laajte naa ko ci marché bi, ñu jël mbubb mu seer ak njëg nga xam ne war nga cee mën a am juróomi saakoy ceeb, jox ko fuqaraaw ak masakin yi. Ñu xottee ko mbubb moo xam ne dañ koy xàppati ba nga xam ne bopp boobee mu jëndalu seer, kawar googee di kawaru medd, kawaru medd lay jëndalu seer, takk ko, defe ne moo ci nekk, sol mbubb mu seer moo xam ne bu soloo ba noppi day mel ni ku rafle, ndax boppam bi du ca teg dara, xar kanamam bi noona, waggam yi nii ak këlli poobar yi, mooy yax yooyu na ci loos wi te féeteeg dënn bi, da koy bàyyi mu ne fang, mu bàyyi dënnam bi ba noppi nag ñu toog jàkkaarloo ak góor ñi. Léeg-léeg télévision daf ci ñaawal waa diine, day génne kiy waaraate di yeete, di wax lu ñor, di wax ci saxaaba yi, di wax ci anbiya ak mursaloon yi, di wax ci sëriñ su baax si. Télévision bi jekk-jekk na tay wane koo xam ne kii nii ma wax lay mel, du sol, du musóor, du sol mbubb, te moo ne ci xew la ñëw moo ko moroomam. Te ñooñee buñ ñëwoon ay jëlee ñu julli itam, xel xalaatu ñuy dem di jàppi, ndax ku jàpp da nga sëlmu, te bu sëlmoo la mu diwoo woon ruus. Waaye am na ci it góor ñoo xam ne xel xalaatu ñuy dem di jàppi, ndax ñoom itam ragal nañ seen mbubb tooy wala seen diw gañ diwoo woon ba ñuy ñëw, bu ñu sëlmoo dana rocc ko. Ak itam ñu jóge ca wana wa mën nañu fa jële xet. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne kuy dem ci kilifa diine, kuy dem ci buur, nañ ko jàppee kuy dem ci daral ga. Kuy dem ci daral ga bu indiwut gàtt, indiwut nag it, dana fa jële ak xet ba ku mu xeeñ nga xam ne ki ci daral ga la bàyyi ko. Kon julli ni mu toll ci diine ak wàccuwaay bi mu ci am ak fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon, seytaane tàmbali na cee dugg ba xew-xew yu bari dañ koy tolloole ak waxtu julli ba nga xam ne kenn du ko tal. Ndax kañ ñu mujj jël kàddu, daanaka moo fa dajale nit ñi, moom la ñuy nekk, te bala ñu koo jox kàddu waxtu julli bi jot, ñu ne nañ far àggale. Bokk yi, su fekkee dañoo woote ngir jëmmi sëriñ bi ci Tuubaa, rawatina fi ñuy waxtaane dend ak jumaa ji 5 meetar wala 15 meetar, nu mu ko jegee rek.
May sax dox dem ci, ndax ñu ngi dem fu ko gën a sori. Waxtu julli wi ñu sone te Tuuba ni ñu koy defee, suñu Tuuba daa fexe ba yey ñëpp ci kàttan suñu borom. Ndax Tuuba bu waxtu wi duggee rek ba teg minute yu néew danañ sone ne waxtu wi jot na, nañ waaj teg 15 minute wala 10 minute jëm 15 minute door a nodd. Bari na ci Tuuba ñoo xam ne xamuñu waxtu julli, nodd yi moo leen koy wax. Buñ noddee tegaat ci 10 minute, muy fi ñu nodd, fi ñu sonee, fi ñu nodde ak fi ñu jullee, daanaka tuuti koy manqué 20 minute ak juróom. Foofu waaj xaj na fa. Waaye seytaane day taxaw di ñaawal woote bi ak ñi ko woote, ba kañ ñu mujj jox kaddu moom mënut a gàttal, ndax war naa tontu, war naa yóbbante, war naa mën a soññee. Loolu nag ñëw na lu muy xaj 20 minute ak juróom. Su ko defee buñ noddee, ñay julli ji ñoom dem julli ji, ña woote woon toog fa, ñay wuy ji suñu ña wuy si woon suñ demee jàkka ji, ku ñu fay fekk, ku ñu fay fekk ginnaaw ñu leen woowoon ñu ngi toog fi. Loolu lu mat a jàpp xel la. Moo tax am nañ Yàlla may aw fit, am gaa yu leen di wax da ngeen a ñàkk taalibe, da ngeen a ñàkk pëstéef, da ngeen a bokk ci mbooloo sàngam ak sàngam, feeg sëñ baa ngi toog kenn wartu jóg. Waaye bokk yi, Sëñ Abdul Xaadir Mbakke newoon na ci fatwa boo xam ne bii bu gàtt la te jege. Dafa am ku yable ci moom, kam yabal ñëw ne ko nee nañ nga fasal ma soxna sàngam. Sëñ Abdul Xaadir ne ko ñaata nga yore? Mu ne ko ñeent. Mu ne ko duma la fasal te bàyyiwoo kenn ci ñooña. Mu ne ko moo ma ko digal. Mu ne ko su la ko digalee it du ngeen bokk bàmmeel, da nga koy jiitu ñu suul la, wala mu jiitu la ñu suul ko, waaye kenn ci yéen ñaar mën naa ñàkk bokk bàmmeel. Waaye kiñ woo ak ka ko woo ñoom ñépp waxtu julli bi nga lu seen loos, te inna salaata kaanat ala almuminina kitaaba mawquta. Su waxtu julli bi jotee, lu cérémonie bi ñor ñor ñor, ña fa teew ñoom nañ jëfandikoo alquran ji may bëgg a jàng. Yàlla nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dama la yónni alquran ngir nga yee ci nit ñi, waar leen ci ba ba àddunay tukki. Moo tax yonent bi ne woon uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balaga. Waaye Yàlla nee na yonent bi it waxal jullit yépp ne leen fépp foo xam ne dañ fay ñàkkal fayda samay aayaat, yow neel ñokket jóge fa ba nga dégg, ba ngay dégg ñu tàmbalee waat a wax ci samay aayaat. Bu la seytaane fàtteloo ba nga fàtte it, buñ la fàttelee neel ñokket fa nga nekkoon, gaaw wuy ji Yàlla. Wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina bil istihza fa acrid anhum xatta yaxuudu fi xadithin gayrihi wa imma yunsiyannaka shaytaanu fala taqcud bacda dikra maa alqawmi zalimin. Waaye ñi nga xam ne nag ñoom saa bu waxtu jotee, julli jotee, lu cérémonie ba ñor ñor ñu ne ko fa ñukk dem julli ji. Yàlla nee na leen su ngeen julli jee dellusiwaat, mbugal ma may teg ñee seen yoon du ngeen ca nekk yéen, du ca nekk yéen, sant leen. Wa ma ala alladina yattaquuna min xisaabihim min cheyin min dikra laallahum yattaqun. Kon loolu benn la ci faat waxtu julli ci lu dul lenn ngant, ndax bokk yi ngant yi sariya santaane dana gudd ñu di ko leeral. Xanaa bu doon ba fi tubaab bi nekkee ca soo booba sax cérémonie ya ma ca gëstu dawuñ ko def waxtu wu jub, dañ ko daan xëy def ko balaa midi mu jeex, ñay julli ji julli ji, ñay taxawaalu ñu taxawaalu ji. Waaye bi ci dolliku gannaaw faat waxtu wi mooy léegi xew-xew yi li ñuy wax sponsor tàmbali na ci am. Sponsor mooy société bu mag Boo xam ne daa am ci gafakaam lu muy génne ngir siiwal li muy jaay. Loolu tàmbali naa dugg ci xew-xewu diine léegi. Nga xam ne saa boo xoolee seen nit ku yiw di wax ci Yàlla nee na, Yonent bi nee na, Sëriñ Tuubaa nee na, nga xool ca ginnaawam gis fa tabla boo xam ne waa carte gi ñoo ko fa teg, wala waa sàngara si, wala ñoo xam ne daal lañ yor kenn xamut nuñ ko amee, kenn xamut lu baax luñ ciy defal diine wala ab jullit. Waaye dana ñëw buux leen lu am maanaam, tafal leen fa am njaayam rek, ku ñëw ku xool sëñ bi xoolaale loola. Nga xam ne kon day jaay xew wi, lu waay jaay nag ñàkk na ko, lu waay jaay ñàkk na ko. Loolu mooy jaay ci loxo, mooy lu jóge ci sa loxo dem ci yeneen loxo te dootoo jotaat soo amee la nga bëgg. Ginnaaw dañuy jaay xew wi rek, wut ay sponsor léegi, mën naa doon carte kat bi, carte bi mën naa doon sàngara si, mën naa doon cigarette si, mën naa doon yàmbaa ji, mën naa doon kuy reesal alal. Foofu it nañ fi bàyyi xel seytaane, imma yunsiyannaka seytaanu falaa taq'ud ba'da dhikraa ma'al qawmi zaalimiin. La ca dolli ko mooy sant, cant gi nga xam ne dañ koy santaate. Te moo ne dañ sant ku nekk ba mu des Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo dogal kii woote defalut nit ñi dara, dara gun, ndax mënagul dara. Séq ko ñoom itam nag, ndax ñi ëpp ci ñuy wuyu si, bu ñu dee 10 nit la, mën naa am ñett ñi lay xam, waaye juróom-ñaar yi dañuy ñëw ngir ki muy woote. Waaye mën naa sant ku nekk ba mu des Yàlla mi nga xam ne moom moo tàggat suuf si ba nit ñi di ci dox te suñ tànk du jàll, moo tàggat asamaan si ba mu tiim ñu te daanu ci suñ kaw, waaye moo tàggat ruux yi itam ba fu ñu ne leen Yàlla nee na ñu wutali fa, ñu fa jóge ba noppi indaale lu bari lu am njariñ. Waaye la benn boroom xam-xam waxoon, ab buur moo ca nekk, day ñëw buur bu jox ko lu bare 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 bare, mu bind juróom benni bayit yoo xam ne wenn wu ca nekk buur bu joxaat na ko lu ko ci ëpp, lu ci ëpp lam ko, lu ëpp ci lam, lu ëpp lam ko joxoon. Waaye la tax mu jox ko ko du wax ji daa neex ci moom, waaye dafa dëggu, daf ko ne du ma la sant. Garde yi rocc seeni jaasi, mu ne delloo leen seeni mbari jaasi, jaasi ci maram. Li tax du ma ko sant mooy nit ñi dañoo sant, sant, sant ba sant koo xam ne deful dara. Ñu ne ko loo koy def nag ak ci li mu defe, mu ne dama koy ñaanal, dama koy ñaanal. Ku muy ñaan? Yàlla. Ne ko judduwaale woo nguur te doo ko deewaale. Sa baay judduwaale wu ko te deewaale wu ko. Sa ndey waxe noppi. Su ñëwee ci say loxo, du sa at yu bari, ndax mbooloo mi ñépp ñoo la mag. Bu dee xam-xam, mbooloo mi ñu ci bari ñoo la raw. Su dee jub, mbooloo mi ñu ci bari ñoo la gën a jub. Kon dogalub Yàlla moo jaar ci sa kaw. Dama lay ñaanal Yàlla mu bañ laa bàyyi ak seytaane ba mu di la bewloo, ba di la wëlbati, ba ngay jaar ci yoon wa neexul Yàlla. Loolu bokk yi wala bal na fépp. Ca la ko buur joxe lu ëpp la mu ko joxoon, bayit wu nekk lu ëpp la mu ko joxoon, ndax kenn mësu ko ko wax. Te daje yi lu ci am, foofu laa jeexale, tubaarkàlla rek. Te loolu ku ñuy wax Thierno Ndiaye Doos ci film bi ñuy wax Gelawaan, joxoñam boobee ca lañ ko reyee, ndax dane joxoñ benn baaraam a koy def, waaye laaj nag ay waaraam yépp ay ànd di ko def. Te kuñ yàgg a jox, kuñ yàgg a jox nga yàgg jël, genn kàddu ngay man di ko wax ak a waxaat, say doom doon ne ko ci yow, say doom doon ne ko ci say doom, mooy jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kàddu googu ba mu ko waxee ca lañ ko reyee, waaye jar na ko nag, ndax alxikmatu dallatul mu'min. Kon xew-xew yi ñuy woote te Yàlla tax, nañ ca bàyyi xel Yàlla, jox ko ci cëram, rawatina julli mi nga xam ne daa am waxtu. Te ku ci wax ci mbooloo mi ne doonatut ab jullit, mbooloo mi bàyyi ko. Suñu daal moo ne woon awraat yépp te Sëriñ Tuubaa tudd leen ci Masaalikul Jinaan, wu ca waay mën a jël, ginnaaw Sëriñ Tuubaa naw na ko ba di ko tudd, mën naa yóbbu nit ki ci Yàlla.
Waaye moom nee na bu mu ci jëloon tey bàyyi woo murit, Sëñ Moussa Bassirou bi du topp ci ginnaawam. Kun Sëñ Moussa Bassirou itam di moo tax Yàlla wax ci Alxuraanul Karim ne am na ci ñoo xam ne lañu leen bàyyee sàggane nañ ko, wala tàmbali nañ ko sàggane par benn par benn par benn ba muy jeex. Te buñ ko sàgganee ba mu jeex, su ëllëgee du ci am aw lay, te ku amul aw lay ci digganteem ak Yàlla sawara la jëm. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawat. Seydina Yusuf alayhi salaam ba ko soxna sa Azizu Masar di sàkkal pexe, daa dem ba ak nit dikkal ko. Mooy fi Alquran di waxee ne wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi. Ak nit bëgg koo dikkal ndax kooka melokaan ba mel, baayam di ab yonent moo ko ne mu xool gis àll bépp, fu mu xool gis jëmmi baayam ji. Mu ne ko li la Yàlla jox dafa mel ne dangaa mel ne picc mu fees dal la ki donk. Saa boo defee lu Yàlla bëggut, Yàlla rocce wenn dunq ba ngay jeexale dunq, te soo jeexalee dunq dootoo mën a naaw. Moom la Alxuraan di wax ne kadalika li nasrifa anhu suua wal faxsaa innahu min ibadina al muxlasin. Kon ku ci am cër na te sant Yàlla benn, ñaareel ba sant ci Borom Tuubaa, ñetteel ba mooy mën na caa sant nag ñam laajoon tañ di ko jox, waaye bu mu dëkkee jërëjëf jërëjëf nag jurul jeex, yu amatul ab. Te ku fi nekk moom jërëjëf ja bu fi jógee keneen moom ak ko jërëjëf yu dëgg. Waaye it ñii ñëw itam waris na leen a wax li ñu leen di doyee.